Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Chouaïbou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax si ba yaa ngi ci jàmm ndax mbokki réew mi foofu. Alhamdulilah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waay si. Waaw, al imtisaak de moom am na solo lool, ndax ñun ñi ngi topp ya fay jaar, yaa ñu ngi koy mutaabaa bi kulli diqa, bi kulli diqa ñu ngi koy mutaabaa, ndax macha Allah la fay jaar lépp am na solo. Te gis naa ne léeg-léeg ku mel ne ki imam Fallou Lo moomu danay faral di dugal ay mbir yu ama am solo, macha Allah. Xam naa ne nag lu aju ci kàdduy Sëriñ Mor Mbay yi, Sëriñ Mor it ku jàmbaare la, macha Allah, koo xam ne yaakaar naa ay xutbaam ak ay waxtaanam ñëpp koy teewlu, ndax wax gi mi wax ci li xew ci réew mi ak actualité bi, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp di ko rafetlu it nag. Dëgg-dëgg kuy tudd imaam yi nga xam ne xam nañ lan mooy mahaam bi nga xam ne imaam moom la war a doxee, yaakaar naa moom ak imaam Alioune Badara Ndaw ñoom ñaar dëgg-dëgg, ak imaam Abibu Diop ñi nga xam ne moo nekk jànnatu, ca ñay jiitu la ñuy bokk ci réew mi, ca ñay jiitu la ñuy bokk ci réew mi, ndax daal ñi ngi yeete te wax dëgg Yàlla ñi ngi wax li nga xam ne dëgg-dëgg nag moom la réew mi soxla. Ndax minbar moom du barab boo xam ne dañ fay jàngale ay faratay julleek ay sunnay julli. Minbar barab la boo xam ne imaam ba fa taxaw la ñuy xaar ci moom mooy mu tawiya nit ñi, mooy na leen conscientiser, sensibiliser leen, orienter leen ci yi nga xam ne daa aju ci seen xayaat ijtimaiya, xayaat iqtisadiya, xayaat siyasiya, tarbawiya, ci vie économique, culturelle, sociale, éducatif, yooyu yëpp mu orienté leen ci loolu la ñuy xaar, macha Allah. Waaye bu fekkee ci lii muy wax ni ne ajuma bii di ñëw na ci imam yëpp wax ci wàllu réew mi, man loolu am naa ci gis-gis. Gis-gis bi ma ci am nag mooy bi ma digloo contenu bi, maanaam muxtawa bi li imam sëñ Mor Mbay doon wax, yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko. Dama dégg mu ne léegi imam yi nañu wax ak pouvoir bi, wax ak opposition bi, nañu wax ak ñaar ñëpp, ñu yor nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu kujje gi. Man nag loolu am naa ci gis-gis. Man dama jàpp ne jamono jii ñu nekk nag, damay bañ imaam yi di tenir discours bi nga xam ne moom la sëriñ si di tenir fii, te discours boobu nag ndaw ñi dañ ko bàyyiwut xel, dañ koo digluwut, ndax daa doon discours boo xamante ni si daa maanuwut. Maanaam daal daa nekk discours boo xam ne ma des naa tudde ne xitaab munxaaz boo xam ne dafa jeng jëm ci côté nguur gi, jëm ci côté nguur gi. Maanaam daal day mel ni ki daal kàddu yu dëgg yu leer yu am saraaxa, day mel ni ki ba fii may waxee yow nii déggagul ñu yëkkati ko jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo yor doole ji. Wax dëgg Yàlla nag, buñ dee wax rek nag te Yàlla tax, tey xool situation réew mi ak li fi xew, opposition bi lu leen waaye wax daa nekk da nga leen a tooñ nag, wala boog seen responsabilité ci mbir yi néew na lool nag, ndax responsabilité bi yëpp dama jàpp ne ñi yor état bi la. Ndax koo xam ne dafa am lu ko sartu réew mi may, li ñu tuddee droit constitutionnel, mooy manifestation, mooy rassemblement boo xam ne day dem ba ci benn barab mu dajee fa. Loolu ñu ne yow da ngay informer rek ki nga xam ne moom mooy préfet bi wala sous préfet bi, waaye amul luñ cay xaar ci autorisation wala nangam, da nga koy informer rek mu encadré ko. Léegi ñoom defoon nañ loolu, ñu may leen ko, te bañ leen koy may indi nañ ba tey ay gàllankoor yoo xam ne politique rek a tax, ndax dañ leen koo jox tardivement, waaye teewut mbooloo ma dajee fa, dajee goo xam ne dajee gu rafet la, goo xam ne bañ fay jógee sax nag dëgg-dëgg la fa nekkoon ci ay mbuus ak ay taq-taq yépp dañ koo buub yóbbu. Léegi ñu demandé waat loolu, laajaat loolu, ñu war leen koo may. Léegi ñu xañ leen ko ci anam goo xamante ni ñëpp xam nañ ne anam la goo xam ne jaarul yoon, jaarul yoon. Ñuy laaj seen àq, di laaj seen yelleef, ba loolu Yàlla def ay bakkan faatu ci. Bakkan yooyu ci faatu dañ leen rey. Bakkan yooyu ci faatu responsabilité ñan la? Responsabilité état la. Xam nga dañoo nekk ci réew moo xam ne ñun ñëpp la leer ne sëñ Chouaïbou, la justice est instrumentalisée et manipulée. Naka noonu l'armée, gendarmerie, maanaam lépp lu nekk ci réew mi tey manees naa wax ne dañ ko jël di ko instrumentaliser, di ko manipuler. En même temps l'administration est politisée. Ça veut dire que ñun ñëpp la leer ne tey ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, buñ dee waxal rek nag te Yàlla tax, Lépp lu xew ci réew mi seen responsabilité la, wax dëgg Yàlla am. Lépp lu xew ci réew mi seen responsabilité la. Ñoom la Yàlla dénk réew mi, waaye nar nañoo sacrifier réew mi, nar nañoo sacrifier askan wi. Te lenn rek ko waral mooy lan? Mooy demander troisième mandat ak lan? Ak gis naa ne am na koo xamante ne si nit ñi topp nañ ko, programme am neex na leen, am na lu Yàlla dogal ci moom, loola du fi amee. Lii rek moom moo jur mbir mi, moo jur mbir mi. Ba fii may waxee yow nii, opposition bi kenn, man de wax dëgg Yàlla, Yàlla lay waxal. Damay wax lii may wax nii, kàddu yi may wax nii, bu fekkee am na lenn lu ma ciy wax ngir parparloo wala ngir nangam, lu ñuy tuddee fanatisme wala nangam, bu boobaa dama koy layoo ak sama borom ëllëg. Waaye man dama jàngat li nekk ci réew mi, gis fi réew mi jëm ak ni mi doxee, te fi réew mi jëm baaxut. Te lenn rek ko waral mooy ñun ñëpp xam nañ ko, njiitu réew boo xamante ne dafa bëgg a ŋànk ci troisième mandat. Waxuma la troisième mandat, mais nekk président à vie, waaye def li ñuy tuddee dévolution monarchique ci réew mi. Loolu nag ñun ñëpp a ko xam mu leer ci suñ bopp, wax dëgg Yàlla. Kenn ku nekk xam na ne opposition bi liñ leen def ci wàllu seen liste yi nii jàll, waaw, seen liste yi nga xam ne lenn rek ko waral mooy jëmm yi daal nañu fexe ba bu ñu bokk ci élection bi. Loolu ay spécialiste ci wàllu code électoral, ay spécialiste ci wàllu nangam ak nangam, ñoom ñëpp daal di daje daal ne dogal bu mel nii ñu ngi koy doog a gis ci taarixu Sénégal, ci histoire u Sénégal. Dogal boo xam ne ñëpp xam nañ ne dëpp wut ak yoon. C'est-à-dire que nit ki tooñ da nga koy wax ne ko yaa tooñ, waaye bu nu jël ñëpp sol leen ci benn saaku bëgg leen a yamale nag, wax dëgg Yàlla am nag. Waaw, dafa am loo xam ne daal dëgg dëgg nag nit day nangoo jël responsabilité am nag. Wala yajrimannakum shana'aanu xawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Waaw, wa aqimul wazna bil qist. Il faut que, ça veut dire que justice am, maanute am. Moo tax man gis naa ne noonu imam Mor waxee dëgg dëgg li jaadu woon, man ci li ma jàpp ci sama gis-gis boog laay wax de, sama point de vue, am naa ci sañ-sañ nag, mooy mu ne imam yépp nañu wax ci li nga xam ne moom mooy responsabilité état bi ci liy dox ci réew mi, jël ay kàddu yi ndénkaan jëmale ko ci njiitu réew mi. Moom rek nag la ñu war a dénk nag, moom rek la ñu war a jox ay orientation. Jërëjëf, maa ngi jégalu bu baax a baax. Te gis nga réew mi dafa toll ci benn tournant boo xam ne jeunesse bi ñoo koy jëlal seen bopp. Man damay wax bi kulli xorriya, en toute liberté, li nga xam ne loolu laa gëm. Dama gëm ne sëriñ si nii fi nekk nii, sëriñ si fi nekk nii, bu leen askan wi di bàyyi xel ci seen discours bi ñuy tenir, réew mi ci noteel lay dëkk. Maanaam réew mi ci noteel ci lay dund ba keroog bis penc di taxaw. Réew mi ci noteel ci lay dund ba keroog bis penc di taxaw. Ndax gis nga réew, ay màggal ki, gàmmoo ki, ziyaara ak ay cant ak yii yëpp baax na, waaye yii yëpp développé wul réew. Yii yëpp laa la mën a wax développé wul am réew. Rawatina réew moo xam ne nag dañ koo coloniser, réew moo xamante ni si dañ koo moom, moomul boppam, réew moo xamante ni si ressources yi nga xam ne moom moo nekk ci am ci suufam, ressources yooyu mënu koo jariñoo, ñeneen ñooy ñëw di ko not di ko jariñoo. Réew moomu dafa am leneen loo xam ne moo gën a war a mën a nekk priorité ci moom. Te priorité bi mooy lan? Mooy na xeex ba jotaat boppam. Xam nga ñun dañu naan indépendance, ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal fii indépendance amu fi, ndax réew moo xamante ne si yow économiquement moomoo sa bopp, dañ laa moom. Réew moo xamante ne si culturellement moomoo sa bopp, dañ laa moom. Réew moo xamante ne si monnaie bi ngay jëfandikoo ci keneen la. Réew moo xamante ne si làkk bi ngay jëfandikoo làkku keneen la. Kooku boo ne da ngaa moom sa bopp, loolu ay wax la rek, waaye réew moomu moomul boppam. Loolu ñun ñëpp ko xam, ñun ñëpp ko xam. Kon dama jàpp ne dañoo toll foo xamante ne si dañoo war a jóg ngir libérer réew mi. Jóg ngir libérer réew mi nag, jeunesse bi ci boppam ñoom ñoo koy gàddul seen bopp, teel ko seen bopp. Waaw, mais le fii ak ñi ngi diglu discours bi nga xam ne mooy jógee ci yenn kilifa yi, ñenn ñi nga xam ne askan bi jox nañ leen cërub kilifteef, moo xam ci aturux asuufiya, mooy confrérie yi, tarixa yi, moo xam ci ñu ñuy tudde ay association islamique, ñoom ñëpp sax laa yemale. Man sax dama jàpp ne sax sëriñ si sax ci côté bii sax ñoo tane ñi ñuy tudde ay association islamique ak yooyu, ndax ñoom daanaka bu réew mi doon xar doo dégg seen kilifa yi jóg daal di wax ci lu mel nii. Ñoom ñëpp dañu naan cell, daal di noppi, daal di bëgg a jëlaat mbir mi, jox responsabilité yi sëriñ seeg nangam ak nangam, te ñoom ci sëriñ si lañ bokk, ndax lu mu néew néew jiite nañ ay mbooloo. Waaw, lu mu néew néew jiite nañ ay mbooloo. Léegi nag li am solo mooy réew. Te it nag am réew ak lépp loo man di gis, Mu taxaw ci àdduna bi, sëñ Souhaïbou, ba moom boppam, dafa am xeex bu metti boo xamante ne si moo tax loola am. Xeex boobu nag dafa am ñoo xam ne ñoo koy porté, wala am koo xamante ne si moom mooy porté xeex boobu. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Gis nga, dégg naa ñenn ñi di wax, waaw, ñi ni génne ci mbedd yi, ñuy faatu, ñuy def nii, ñuy def nangam, ñuy def nangam. Gis nga, faatu ba faatu jeex, faatu ngir défendre sa diine, faatu ngir défendre sam réew, jàpp naa ne moo ëpp solo ci faatu yépp, moo ci gën a neex. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, koo xam ne dañu ko rey muy aar bakkanam, ñu rey ko ngir dafa bëgg sàmm alalam, kooku shahid la, kooku maanaam ma nga aljana, ma nga aljana. Léegi alal jan moo ëpp sam réew? Alal jan moo ëpp réew mi? Ndax alal kay buñ koy wax, bu fa am réew nekkut, ñun ñii talatu ñoo wax naan maa moom lii ak maa moom nangam ak maa moom nangam. Kon jeunesse bii fi nekk, combat bi nga xam ne moom la ñuy porté, daa doon combat boo xamante ni si ñépp ko war a encouragé tey. Ndax man jàpp naa ne Sénégal fii lay doxee moom boppam, wala mu doxee fii dee ci njàmm mu jeex tàkk nag. Fii la Sénégal di doxe moom boppam, wala mu doxe fi dee ci ak njàmm mu jeex tàkk. Te it nañu bàyyi xel ne ñun bu fekkoon daanaka nag, man dama koy faral di wax, gis nga Serigne Touba radiyallahu anhu, ku mel ni ki Serigne bu mag bi Serigne Touba, ku mel ni ki Cheikh Omar Foutiyou Tall, ay Maba Jaxu, ñooñu dama leen fonk lool. Gis nga lan moo tax ma fonk leen? Mooy gis nga bu fekkoon dañu nekk ci jàkke yi nii rek di wér dak di julleeg nangam ak nangam, bu boobaa man daanaka du ma leen topp. Waaye li tax ma leen topp, fonk leen, mooy ni ñu nekkee woon ay bañkat, ne kenn du ñu not. Maanaam bañ gi ñu doon def, bañ gi ba nga fekk sëriñ bu mag bi ci ay bindam mu naan: "Inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra, tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi, li yashhad bi kawni abda man yaxfiru danba wa kawni xadima al Mustafa bahra ma yomba." Yooyu yëpp ngay gis ci baatu abdu, baatu xadim, yooyu yëpp dafa am beneen sens, dafa am leneen luñ ciy yëg loo xam ne da ngay yëg ni kii ab bañkat la. Afrique nag, képp ku fi jóg ngir bañ, ngir développer Afrique, ngir joxaat ko gëddaam, tubaab yi taxaw nañ ngir faagaagal la directement ou indirectement. Patrick Lumumba mii ñuy wane, noonu lañ ko def. Ku mel ni ki Thomas Sankara, noonu lañ ko def. Ku mel ni ki Kwame Nkrumah, ku mel ni ki Mamadou Dia mi nekkoon ci réew mi, ku mel ni ki Cheikh Anta Diop, ku mel ni ki Kadhafi, ñii faagaagal nañ leen, ñii politiquement suul nañ leen ba bi leen seenum réew di xam daa fekk jóge nañ fi far benn. Ndaka noonu it ñi fi ñëwaat ci ginnaaw bi it bëgg a libérer Afrique, ndaka noonu it foofu rek nag lañ bëgg a jaar ak ñoom. Loolu nag askanu Afrique ñoo ko dul nangu. Askanu Afrique ci boppam dañ ko wërta nangu, surtout Sénégal nag dañoo toll foo xamante ni si ngir Yàlla warees naa mën a jëlaat suñ bopp nag, warees naa mën a moomaat réew mi nag, wax dëgg Yàlla am. Te nag xeex boo mën di gis, ay génération ñoo ko xeex, ñeneen ñi ñëw bénéficier wu ci. L'islam bu fekkoon deret tuuruwut ca saxaaba ya, tey ñun confort bi ñuy am ci l'islam duñ ko am, duñ ko am. Confort bi ñu am ci l'islam nii, bu boobaa duñ ko am. Iran gee tey nga xam ne république islamique la, avant muy taxaw bakkan yu baree bari faatu nañ. Iran doo ko taxaw parce que dañ kaa moomoon, notoon ko. Réew yi ci àdduna bi yépp noonu la demee. Amut, amut. Réew yi ci àdduna bi yépp noonu la demee, noonu la demee. Man de dama naan nit bu ñëwee ne day politique, bu amee woon benn projet budut projet libéré ñu ci tubaab yi rek, maanaam man bëgg naa ko, jaral na ma votel ko, wax dëgg Yàlla am. Waaw, réew nag nañu bàyyi xel ne gis nga li ñuy def nii, tabax ay jumaa yu rafet, ñu naan jumaa yi def nañ ca nangami milliards, organiser ay cant, ay màggal, ay nangam, état bi ñëw jox leen lii, jox leen lii, jox leen lii. Yii développé wul am réew, na ko nit ñi xam mu leer. Am réew li koy développé mooy dañuy tabax nit ñi, éveiller seen ay conscience. Nañu julli ci ay jàkka yoo xamante ni si ay zinc nga fa nekk, mais nit ñi fay julli jàng nañ, xam nañ, am conscience boo xamante ni si bu leer la, xam fi nu jëm, mën a développer seen réew. Mais bu ñu yemee rek ci jàpp ne jàkk yi ni tabax nii, état bi ñëw di joxe ay milliards, cant yeeg màggal yi, nangam ak nangam, ba tax ci la sëriñ si di sukkandiku sant état bi, jàpp ne nangam ak nangam, ba tax na léeg-léeg ñenn ñi du ñu taxaw wax ko dëgg. Ñenn ñi lay wax nag, am na ci ñoo xam ne ñu responsable nañ nag, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla am xëy na le Agguñu ci askan wi yépp di leen diglu, waaye nag ña ngay naqarlu lañ war a wax, ña ngi koy wax. Wax dëgg Yàlla, am na ci kilifa yoo xam ne tey ay royukaay lañ tey, ay royukaay lañ tey, ndax xam nañ li xew te ñi ngi taxaw di ko wax. Waaw, donc man lii mooy sama xalaat, lii mooy sama gis-gis, wax dëgg Yàlla am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Te gis nga Ousmane Sonko mii ñuy wax, Ousmane Sonko mii ñuy wax, man de Ousmane Sonko politiquement bu ma la mënoon a wax, dama naan la ay 2 at ci ginnaaw ànduma woon ak moom ci wàllu politique, maanaam ci doxiin ànduma ci woon ak moom. Waaye nag bu ma waxee rek te Yàlla tax, dem naa ba ànd ak moom ci wàllu gisiin, ci wàllu politique. Waaw, dem naa ba ànd ak moom ndax dama gëm ne te jàpp na it nag li muy wax ci réew mi ay wax la yoo xam ne yu am solo la te lu mën a nekk la. Bu dul lenn rek lu dut loo xam ne day libéré sunu réew, di libéré sunu askan rek, man da koo jar. Man gëwuma ne tey Ousmane Sonko bu fi toogoon réew mi dafay baax 100% ci at yim fi nekk, waaye gëm naa ne dana am lu mu tabax ci réew mi loo xamante ne si tey li ñu tuddee état de droit, lu ñuy tuddee réew moo xamante ne si dafay moom boppam. Gëm naa ne loolu dana am lum ci liggéey lu am solo loo xamante ni si keneen kii ñëwaat dafay ñëw daal di rek def li ñuy tuddee wéyal, mu am benn istimraariye, benn continuité. Waaye léeg-léeg da ngay gis koo xam ne lim lay gëmloo, waaw réew mi day kenn mënu koo tabax ci noonu, ci nangam ak nangam. Loolu fii ak ñu ngi koy def ci sunuy xel rek du ñu dem. Mais réew kay day am ñoo xam ne dañuy ñëw def dara, ñii def dara, ñii def dara, ñii def dara, bu ko defee ba réew mi àgg fi muy àgg. Waaye li problème bi lépp lépp mooy réew mi dañoo moomagul suñu bopp fi mu ne nii, ñun dañoo moomul suñu bopp fi mu ne nii. Loolu moo gën a nekk problème mu réew mi tey. Maanaam ñun ñëpp xam nañ ne tey réew mi fi mu toll tey, loxo français yi, ku doon werante ne nekkul ci réew mi tey leer na leen ne loxo français yi moo nekk ci réew mi. Ndax ñun ñëpp xam nañ ni nekk ci réew mi tey France moo leen di defloo, moo leen di bàyyiloo. Waaw, man li ma gëm ne sax tey keroog li ñu génnee ci ay forces de l'ordre, keroog li ñu génnee ci ay matériel logistique yoo xamante ne si yu gaaw la ci faagaagal aw askan, faagaagal ay nit, man gëm naa ne ay forces étrangères am nañ ci wàll, te rawatina réew mu mel ni ki nag réewum France tey, wax dëgg Yàlla am. Waaw, te nag bu ñu waxalee te Yàlla tax, li tax ma ne opposition bi boo dee xool dañ leen a tooñ. Masalan bu ñu jëlee ki nga xam ne dañuy wax ne moom mooy ki gën a fës ci wàllu opposition bi di Ousmane Sonko, dafa nekkoon fonction publique, nekkoon inspecteur impôt et domaine, ñu raje ko, dàq ko. Dañ ko raje ci loo xam ne ci tooñaange la. Mooy lan? Mooy am na yu fay xew yoo xamante ne si, yu fay xew yoo xamante ne si dëgg-dëgg jaaduwut. Loola mu dénoncé ko, ñu sukkandiku ca dàq, wëlbatiku tuumal ko fi ne moom ab jihadiste la, ab terroriste la, ab nangam la. Nit ñi faalewuñ loolu. Ñu ne fi bu fi toogee kenn du fi màggal, kenn du fi gàmmu, nit ñi faalewuñ loolu. Mu mel ni ki nit ñi dañ koy gën a topp. Ñu wëlbatiku tuumal ko fi affaire siif. Loolu maanaam nit ñëpp, sénégalais yëpp dem ba xam ne lii ay caaxaan la. Ñu dem ba gis ne dossier bi ñoom ci seen bopp, ñoom ña ko doon taqal sax, ñoom far benn ñooy wëlbatikuwaat nekkaat ci danger. Ñu ne léegi nañu indi affaire rebelle. Te gis nga réew mi ñu ngi ko jëmee foo xamante ni si bu ñu xoolee ñun ñëpp xam nañ ni réew mi fi mu jëm baaxul. Tey réew mi day mel ni ki ñu ko jiite dañ koo jëmee sax ci wàllu xeet. Xoolal li xew ay Casamance. Casamance rek boo xoolee mois de mars bee jàll ci 2021 la fa amoon ci ay manifestation, ay ña fa faatu ay balles réelles lañ leen dóor. Am na ñoo fa faatu ñoo xam ne ay balles réelles. Manifestation yi amaat fi ñu dóor leen fa ay balles réelles. Mais lan moo tax ñu ciblé aw askan, ciblé waa Casamance ci loolu noonu? Te loolu duñ ko def ci beneen dëkk ci Sénégal. Ça veut dire que loolu baaxul ci am réew. Nañ ko wax, nañ ko wax. Keroog ñi ngi génn di wax naan diw sàngam jàpp nañ ko, rebelle la. Ñun ñëpp xam nañ fi ñu jëm. Jëmuwaay bi lenn rek la, mooy bëgg a tuumaal Ousmane Sonko ne ko ab rebelle la, mu jeex tàkk. Te loolu ñun ñëpp ñu xam ne dara du ci dëgg. Mais il faut que ñu opposition bi nii ñu leen def nii, jàpp leen, tëj leen ci loo xamante ni si ñoom far benn fañ doon manifester sax àgguñu fa, àgguñu fa. Ñu jël leen tëj leen. Bu njëkk kay kuñ daan jàpp ci manifestation sax, maanaam bu manifestation bi jeexee rek dañ lay bàyyi. Mais ñu jël leen def leen ay mandat de dépôt, déféré leen nangam ak nangam. Mais gis nga réew mi ku waxul dëgg da ngay wax leneen. Réew mi buñ dee wax te Yàlla tax te di wax dëgg, xam ne nii muy doxee nii baaxut. Réew mi fii mu toll nii muy doxee baaxut. Jikko yi yàqu na, te jikko yi yàqu ak yi ñuy wax yépp dara jiituwu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi. Réew da ngay dem Ba ñu naan la ñun ñoo yor justice, ça veut dire que ñoom kon nee na ñooy manipuler la justice, parce que un ministre de la République ki ñoom moo ko wax justice ñun ñoo ko yor. Loolu kay mooy nangu ne kon ñoom justice ñoom ñoo koy manipuler. Loolu dara gën wutoon jaadu ñuy tuddee union des ki xawma magistrat xawma nangam, ñoom ñu génn daal di wax. Te pourtant bi fi Ousmane Sonko waxee ay waxam, ñu yëg ci seen bopp, dañoo génn wax. Ah, li fi xewoon ci ndaw soosu noonu dem ba ci bureau doyen des juges mu di ko filmer, lan moo tax génn ñu ci wax? Kenn ñoo yor justice, ñoo yor armée, ñoo yor gendarmerie. Ça veut dire que loolu wax ko ci am réew sax gàcce la, lu danger la, wax dëgg Yàlla, lu danger la, lu danger la. Ah, loolu force bi la Yàlla jox nga di ko xeexe, loolu doy na waar, baaxut, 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 baaxut. Ñun ñëpp xam nañ ne dëgg-dëgg réew mi daal fii mu jëm nii daal baaxut. Bu ñu demee ba ñu tëj sëñ Bara Dolly ci kaddu yoo xam ne dañu ne da koo jëmale ci président, dëgg la, kaddu ya ñun ñëpp duñ ci d'accord, waaye ci jamono jooju président dem di photo wook koo xamante ne si ak di may interview koo xam ne ñëpp xam nañ ne bu amee benn métier bu muy def saaga rek la daa nekk. Ca na mu gën a ñaawee nga xam ne sax saaga yi mi saaga doo ko dégg ci xale yi ci mbedd mi. Dalal keneen koo xamante ni si dañu ne moom it jigéen la ba tey di saaga, mu naan ko kontaan naa ci li ngay def, may ko audience ba pare ñu ne dañ koo investir ci ay liste ci député yi. Dalal keneen koo xam ne saaga na aw askan wu lëm, saaga yoo xamante ni saaga yu doy waar la, mais ñoo ñëpp jëmul fenn. Mais gis nga réew nag buñ dee wax feeg justice amu fa, maandu te amu fa, nañu bàyyi xel ne réew moomu ku ne it yoon da ku ne it réew ma dana am jàmm, da ngaa wax lu la neex, da ngaa wax lu la neex. Président bi fi nekk, gis nga li ñuy tuddee troisième mandat, ku ciy wax da ngay wax lu la neex rek, mais moo jël ay constitutionnaliste am wóolu leen ñu tëggal ko constitution bi, mu ne man day 2019 dinaa laajaat réew mi, buñ ma ko joxee 2024 man duma laajaat réew mi, foofa laay yem. Loolu président ko wax, wax ko ay yoon yoon, daan ne sax man bu ma déggee ñu naan sax waxu troisième mandat ci réew mi daf may jaaxal, ndax débat boobu tëj naa ko, man 2024 laay yem. Ismaïla Madior Fall mi ko doon waxal wax loolu, nga xam ne moom la gën a wóolu presque ci wàllu constitution. Ndaka noonu ay Aminata Touré bi nekkoon ministre de la justice wëlbati ko wax loolu, président 2024 la mandaam yem. Ay ministre am, ay Abdoulaye Dione premier ministre, ay nangam ak nangam wax ko. Mais sëñ bi, lii bu leerut lan mooy leer ci yow? Koo xamante ne si ba ngay jël réew mi bakkan yu baree bari faatu nañ, te bakkan yooyu ñun ñëpp xam nañ ne li leen faat mooy président bi fi nekkoon dafa bëggoon a def troisième mandat. Mbokk yi, lii ku ko waxut daanaka nag dëgg dëgg nag waxoo dara nag. Lii rek moo fi nekk nag, wax dëgg Yàlla, lii rek moo fi nekk. Loolu moo ci doon samay kàddu. Te gis nga dafa am yeneen problème sax. Gis nga léegi léegi ma jox leen, ma joxe benn exemple rek, sëñ Chouaïbou. Nañu xool kaawu capitaine Touré. Capitaine Touré, ku xool ni ñu jëflanteeg moom, loolu bu fekkoon loolu rek nag ñi jiite réew mi ak ki ko jiite, bu fekkoon kaawu capitaine Touré rek ci lan yem, danañ xam ne réew mi yoon doxu fi. Koo xam ne yow dañ laa defloo benn enquête ci benn dossier, nga dem ba yëg ne lii ñu may defloo ay enquête ay tappale la, dem ba yëg tappale yooyu nga révélé ko, ñu jël la raje la. Yemuñu ci raje la, ñu wëlbatikuwaat bi nga toogee ba at waxoo defoo, nga dem ci benn institut di fa jàngale, ñu toppe la foofu, teg pression waa institut ba, ñu ne nañ la dàq, ñu dajaleel la xaalis ay millions. Loola metti ba tey ki jiite réew mi. Ñu wëlbatiku ab mairie daan lay jël, daan lay recruter, maanaam foofu ba tey njiitu réew mi toppaat la ba tey, ba mu jaral ko muy def mu yëkkati ci kàddoom, moom njiitu réew laa la wax, ci benn doomu sénégalais boo xamante ne si dañ koo jël recruter ko ngir mu liggéey, njiitu réew mi di ci yëkkati kàddoom ngir ñu dàq ko. Te gis nga capitaine Touré kaawam daa fës rek, mais gis nga administration sénégalaise bari na ñoo xam ne radié nañ leen, ñii licencié nañ leen, te leen rek ko ko waral mooy dañoo ëndut ak njiitu réew mi ci wàllu politique. Tey fii rek ma doon diglu rajo bi, maa ngi diglu lu mel noonu.